Ay ca asalaamaaleykum mbokki Ngaye Mekhe, asalaamaaleykum mbokki adduna bi, maa ngi leen di siyaare bu baax a baax a baax. Ginnaaw bu nuyoo bi jàllee rek, ñu ngi leen di présenté bi ay bagages yoo xamante ne si ni que képp ku bëgg lu baax rek ba fi ñëwee da nga koy am. Ñu ngi fii nag ci marché centre El Hadji As Diagne bu Ngaye Mekhe. Ah, ñu ngi fii ci cantine 31. Ku bëgg lu baax rek nag da nga fiy ñëw nga am fi li nga bëgg. Lépp loo soxla rek am na fi, muy ay lampe bul def yi génne cuuraay am na fi, muy ay ànd cuuraay am na fi, ay lampe yoo xamante ne si ni que nii day leeral si néeg ba mu baax am na fi, muy lépp loo soxla rek ba ci ay pose ay ongle mu ngi nii, yéen a ngi gis yu rafet yi yëpp am na fi. Ba tax na rek képp ku ci soxla, muy téer bi sax bu fi ñëwee am na popeline, am na fermeture, am na lépp loo xamante ne si ni que dafay arranger téer bi. Ba tax na rek ku ci bëgg rek, yéen a ngi gis bagage yu baax yaa ngi nii, yéen a ngi gis mi ngi nii. Am na ay diw yu baax a baax, ay limon clair, ay diw yoo xamante ne si maanaam képp ku ko diwoo rek 2 jours rek, incha Allah di nga xong curu comme ni ñu ko bëgg. Ba tax na rek ñoo ngi leen di digal ngeen daw si fi, ñëw fi gaaw a gaaw a gaaw gaaw, ndax lépp loo xamante ne si ni que lu baax la rek am na fi. Yéen a ngi gis yu matériel ba xam ne ay vax yoo xamante ne si ni aar la, ku ko sol rek da ngay xam ne sol nga aar. Ba tax na rek am na ay peñe tamit yoo xamante ne si ne que képp ku ko am rek da ngay am lu baax a baax a baax. Fii nag képp ku fi dugg rek sa njariñ daal di fa am, incha Allah. Ba tax na rek ñu ngi leen digal ngeen daw ñëw si, ndax kat fii gis ngeen fii nii mooy loo xam mooy dëkk fi nga xamante ne si nii képp ku fi dugg sa aajo faju, képp ku fi dugg loo soxla am ko, képp ku fi dugg di nga am loo xamante ne si am la kawe sa njort, di nga fi gis ba gis loo fooguloon. Ba tax na rek dañ leen di wax ni nag ngeen daw si gaaw ñëw, ndax fii Ngaye moom rek moo ko fi am, du keneen. Ba tax na rek ñu ngi leen di jox numéro téléphone am. Numéro téléphone am moo di 77 169 90 57, 77 169 90 57. Ngeen daw gaaw ñëw, ndaxte kat fii la lu baax lépp di xewee, fii la lu baax lépp nekk. Jërë ngeen jëf, merci beaucoup, à bon entendeur, salut.